Waa, kooka la Nouria.
Waaw, ok.
Ci loo nekk?
Ça va. Yaa ngi si jàmm. Ci loo ne? Ci man dama am quelques problèmes rek. Yàlla xam na.
Lan?
Dafa am benn kooku bu ñëw suñu kër di ma tegal yu kenn xamul. Non, sama benn cousine la. Moom daal dafa nekk di la bëgg di boole ay xale yu góor yooyu noonu.
Loolu amul xalaat, loolu amul xalaat. Maanaam kooku da nga koy lekk, koy lekk ndax koor gi man dama ci xaw a kii jeex sax, ma xaw a faible. Waaw, bul hésiter, maa la jox ndigal de.
Man xam nga yooyu man doxuma ci.
Nga jarul wax ji di bëri, bul ma sonal ci kanam. Ciao, ok.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nouria.
Ça va moom?
Na nga def waay?
Ça va, maa ngi fi.
Maa si jàmm.
Maa ngi si jàmm baax.
Ah si, ah waay, ça va, waaw, tarkalla.
Naka
Man li ma Mia waxoon yëpp daal.
Baax.
Fekk naa ko.
Ah, gis nga.
Tarkalla.
Gëj nañoo déggante.
Waaw, depuis keroog bi mu jeex sa numéro moom wala xam nga ñun ay businessman la.
Waa, gis nga.
Te liggéey bi moom tout le temps dañ lay woo di la woo.
Mais est-ce que xamalee na? Yaay jantal nii.
Waxal waay.
Man yow laay wër. Xam nga loolu.
Ah.
Lu xew?
Dara.
Yow yaa ngi woo.
Man. Ci laa dëkk. Waaw.
Maa xam ne sa koor tey danga koy Maa xam ne tey sa koor tey moom Yàlla dala koy baal.
weeru koor ak ñàkk a woor yëpp damay woor. Aha. Ëppoon nga, ëpp nga ko.
Ah bon?
Waaw, ëpp nga ko.
Nañ commencé.
Bismillah. Ça va.
Naka mu nag?
Sant, ça va.
Yaa ngi si jàmm.
Naka activité yi?
Naka tey? Ça va, ñu ngi nii.
Alhamdulilah.
Yàkkamti woon laa gis rek.
Man du ma jug di la xalaat.
Ndeysaan.
Bés bu set ndax macha Allah li ma Mia waxoon daal.
Waa, gis nga.
Ca kaw ba ci suuf. Lépp laa fi fekk. Waaw, waaye xaw naa tàng.
Tàng?
Waaw.
Massa, nu mu demee noonu?
Ah.
Massa, dafa tàng nag.
Waaw, fi ngay teg sa loxo noonu daal. Daa baaxul dara dara dara.
Ah, massa coono.
Ah.
Ne lii du dara, damay kii nii rek.
Kon baax na, defal lu la neex yow.
Ah bon?
Waaw, yow defal lu la neex, loo def baax na.
Ok.
Loo defagul sax baax na.
Ah.
Wallaay.
Bëgg naa loolu.
Waaw.
Ani ginaar yi nag?
Indi naa ko, maa ngi ko jox seen bon bi. Waaw, indi naa Baramande laa lay indi. Nee na ma yow Baramande rek ngay wër.
Eh, man bëgg naa loolu de.
Yi nekk tool ba laay jëli.
Sama xol bi sedd na.
Yi nekk tool ba.
Ah.
Laa lay indi, danaa la ko rayal.
Ay waay, man bëgg naa loolu.
Waaw.
Sama xol baa ngi sedd sax.
Xaaral ma am lu ma ci def sax. Teewaaleel nii.
Ah, waa lii moom neex na di.
Waaw.
Est-ce que xam nga yow rëcc ma lu ma la xamee?
Yaa ko moom, jëlal.
Maa xam ne sama diggante yow dem fii.
Yaay borom, xaaral ma dolli sax yow. Waaw, xaaral ma dolli yow.
Waaw kay, xaalis nag kenn du ko wàññi, boo joxe day joxe rek ñu man nag tamit.
Ah, ma dolli.
Ah, xaalis nag kenn du ko wàññi. Ok.
Ah, lii doy na.
Kontaan naa, sama xol sedd na.
Ah, yow loo bëgg a
Mais yow mi gar mi nga de. Xam nga lu may rëcc? Lu ma la yéex a xam.
Ñun yéen la ñuy liggéeyal.
Ah, man bëgg naa.
Waaw, yéen rek la ñuy liggéeyal.
Fii moom àjjana rek.
Yaa ma tax di daw ci naan.
Bilaay.
Yow loo joxoon ma dagg.
Man sama xol sedd na.
Loo bëgg rek wax ma.
Sama xol bi sedd na.
Li ngay waaj a bëgg sax wax ma ko.
Ah bon?
Maa la ko wax.
Eh, man bëgg naa de.
Jeex na.
Kay.
Kon loolu la. Ah waaw, kon xaaral ma ñëw egg rek, comme que ñun moom tout le temps gisoo sama téléphone bi sax ba léegi muy sonné.
Mais doylu ma ci yow.
Dama ko def sax vibreur pour bañ ñu déranger nu.
Man doylu ma ci yow. Ah.
Su ma ñëwaatee mooy dàq.
Bilaay.
Laay la bii lancement la, film bee ngi ñëw.
Ah, kontaan naa.
Ci Yàlla.
Maaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa Nour, yaa na nga def waay?
Ça va, ñu ngi nii.
Yaa sonn naa tey de.
Ah, masa coono.
Man daal Liberté 6 laa doxee. Tey sa nijaay daa sonn de.
Ah, masa masa.
Sonn na lool.
Ak koor gi ni muy tàngee.
Waaw, métti na, métti na, waaye ma jaaroon ci sama benn waay. Doon ko seet, kooku ma fa yàggal.
Loolu la.
Waaw, Yàlla xam na ko. Naka mu nag?
Ça va nii.
Waaye bi may ñëw damaa gis ngay lux-luxi sa biir yaram gi de. Lan la?
Non, xam nga rek moom loolu.
Lan la, Yaa?
Non, du dara. Dafa amoon fu ma doon seet nii rek.
Ah, Yaa, man sa nijaay laa.
Waa, sama nijaay kay. Mais nag tons bi mu fi bàyyi bariwul de.
Ah, tey damaa soxla 50.
50?
Moom laa soxla.
Tons li mu fi bàyyi 20 000. Ah.
Sàkket dama war a sàkket de, lii du ko sàkket.
Waaw, bàyyi ma jox la benn.
Benn bi dama ko dul jël.
Tons, jël benn bi rek.
Benn bi dama ko dul jël. Bu may jël kay ñaari laay jël.
Boo ci dollee beneen sax mu gën a baax.
Ma ne lii laa ma jox. Lii da rek laa jox.
Danaa la boole borom kër gi.
Ah.
Waaw.
Borom kër ga.
Sama xarit la. Dollil benn baa ma boole.
Toos lii la ma jox.
Xamul nga ko. Borom kër gi dafa compliqué.
Lii dong la ma jox. Waa baax na.
Doon Dollil.
Nan sama diggante yow.
Waa te waay déet waay yow. Waay yow dollil waay dollil dollil. Dollil xaalis ana gone ko ndaw ak yor xaalis. Ah nii la xam nga man dama di seen jaay.
Da nga koy yóbbu.
Te man lépp lu ma la wax rek di la ko digal baax na. Borom kër gi dinaa ko wax ne ko ku baax nga. Dina la fi baax. Yow amoo benn problème. Lii tànk mi ngi am jàmm day am. Yaa ngi dégg? Voilà, kontaan naa ci yow lool.
Waaw, da nga yóbbu.
Léegi looy xapp-xappal say bët?
Donc sa
Waaye yow man may seen nijaay. Xapp.